Jërëjëf. Ca buntu police démb bi Bougane duggee, am na ci njabootam yi ñoo xam ni jotoon nañoo malmené ñi nga xam ni ñooy Mati Sarr Niang ak Ngone Saliou. Moo di su ma juumul, Ngone expliqué na su dee am na élément am na. Waa ñu déglu Ngone di après. Ginnaaw ba nag waa Sans Limites def nañu ab plainte njabootu Bougane Gueye. Bougane Gueye den sax ci plainte bi la bokk, ndax dañoo duma ay agent am démb te dañoo ñëwoon di def seen liggéey. Ñu dellu si waat.
En tant que reporter, foog naa comme ñi ngi ko defee yeneen reporter yëpp, moom mu daal di ñëw ànd ak ñi nga xam ne ñoom ay militant wam, ñu jógee fi nga xam ne moom mooy benn séminaire, ñëw comme que équipe ñoom ñoo fi jiitu woon. Ñu ñëw, bi ñu ñëwee itam gis nañ leen fa la ñu toog di waxtaan mi. Dafa commencé ci kenn koo xam ne moom moo jóg te identifié na ko bu baax, daal ne baal naa la. Ma ne ko lu xew? Mu commencé booy seen commencé jóg di saaga. Bi ñu commencé jóg di saaga, parce que ñoom ñëpp nag wax dëgg Yàlla, xam nga yàgg naa leen couvrir, mu nekk ñu ñuy ràññee lool. Am na ci kenn koo xam ne moom mooy maire bi di Aïda Seck, mu ngi fële, moom mooy responsable des femmes bi nga xam ne ñoo nekk Kër Massar. Bokk na ci ñi nga xam ne dañ doon saaga, dañu traité de prostituée. Donc mu mel ne ñoom dañ leen ko sant, parce que bu ñu nekkee ci état de droit tey, yaakaar naa ne bu fekkee sa leader dañ ko convoqué, li la wax mooy nga ñëw accompagner ko. Mais mu fekkee dafa bëgg ñëw ngir wane wala roy ci beneen leader boo xam bu daan ñëw naam ko, ñoom ils sont en petit nombre, waaye dañ leen koy nangul. Bu ñu ñëwee itam amul ñu problème ak ñoom, amuñu problème ak taskatu xibaar yi. Leen wax mooy bu fekkee nit ki neexu la wala muy wax yow intéressé wu la, nga toogee ne, mais du nga koy ne da nga koy saaga wala da nga koy dóor. Ku mën a dékku président Macky Sall, dékku ay nervi fi nekkoon, dékku police ak gendarmerie, du ay simple militant ñoom ñooy ñëw tey ne la fii ngay wax ak fële doo fi wax. Dañoo ñëw pour liggéey, te fii ñu taxaw amul lenn loo xam ne dañu fay jógee. Bougane Gueye Dany nag moom mënu ma yablu, kon ay militant am duñu ma yab, parce que xam naa ko te yàgg naa ko couvrir te mosuma ko woon ñàkk fayda, lekkuma xaalisam, taxawaaluma ci biiram. Moom au contraire moo may soxla di ma jox ay contribution, ma koy dugg. Kon du ay militant am yu mu àndal ñoo may ne tey fii doo fi wax wala feneen doo fi wax. Li ñu fi andi mooy dañuy xaar ba xam ndax Bougane dañ ko fi téye wala dañ koy bàyyi, ñu wax ko askanu Sénégal. Ki nekk xam naa sa tur, dinaa def plainte, mais Bougane ci xam laay plainte, parce que moom moo leen mën a identifier.
Mi ngi noonu, ñi nga xam ne ñu ngi laaj Assane Mesre ba ci MD service. Assane dafa am dëj, dafa am dese tey jile. Xam naa ni ñi yor numéro am ngeen woo ko jaale ko rek. Assane, waaw.
Maamam moo kii.
Assane, loo ci waxee maamam? Assane dafa am dese.
Ah, maam ba maam.
Maam ba jëlet.
Dara la de maam.
Léegi yéen MD ak yéen ñi yor numéro woo leen Assane ngeen jaale ko. Assane dafa am dese tey jii, moo tax mu demoon bàyyi ko mu dem maamam ak yëpp ci Assane.
Assane bu ko ubbil buntu kii. Bu ko ubbil buntu.
Boo ko ubbi, bu ñëwee dina ko.
Ngay def noonu buntu yu jaxal. Assane yaa ngi fii di ubbi buntu jaxal.
Ah, dafa aay.
Ah, mais ku dee kay daañu ku am.
Maamam moo.
Daañu la jaale nag.
Alaaji maam dese la alaaji.
Waaw.
Ñoo koy laaj kay. Léegi jaale leen Assane, yéen ñu yor numéro. Xam naa damay ragal ba pare woo waa état bi dama am dëj wala mu estati ko envoyé leen ko. Attan naa leen envoyé ki gaañu de. Yëpp lu koy envoyé. Ma jigéen, noo gisee li xew? Moom jiiñaan na ko waa kër bu jiiñaan na ko sax Bougane, parce que wax na ko saa yu Bougane amaan dara da koy woo mu dem couvriral ko, su liggéey ba pare dem ñibbi. Démb nag mu ñëwoon ngir def comme ni mu daan def, ñu agressé leen fa moom Mati Sarr Niang, duma leen, malmale leen, xañ leen seen liggéey.
Waaw, sooy bu xanaa di ko ñaawlu rek, wax dëgg Yàlla ñu ngi koy ñaawlu, parce que tamit nit bu nga xam te ne nii dafa xëy gàddu micro ak caméra am dem di def liggéeyam comme nu mu ko baaxoo di defee. Ku xam Ngoné Saliou ak Mati xam leen ni ñoom ay nitu terrain lañ. Gis nga bi affaire yi gënee tar sax, tout le temps da nga doon gis Ngoné ci kaw tali bi. Léegi nag man li mu wax ne Bougane lay porter plainte, man d'accord naa ci, parce que Bougane.
Mais Bougane def ko dara.
Waaw, defu ko dara, moom moo waroon na wax ak ay militants am.
Non, boobu Bougane nga nañ ci biir.
Waaw, même bu nekkee ci biir, gis nga nit Ousmane Sonko ñaata yoon lañ ko fi war a woolu? Ñaata yoon lañ ko fi woolu avant si veille bi mu def kii live wax ak ay militants am ne leen kat bëgg naa ngeen doxalee nii ak nii ak nii, comme que moom ci moom lay roy. Peut-être il devrait mu def comme ni waa ji daan def rek, nga wax ak say militant ne lii moo ñu tax a jóg, demuñu pour agresser. Mais su fekkee ne da ngay ànd ak nit yoo xamante ne nii amuñu sago ba xàmmeewuñu kuy liggéey ak ki nga xamante ne dafa ñëw pour saboter. Ñii ñëwuñu pour saboter, dañu ñëw pour couvrir li nga xamante ne nii moom moo fa xewoon. Kon donc ñoom waroon nañu am ràññeewu ne nit ki kat dafay liggéey, mais doo tëb tëb rek nga songu nit ki parce que lan daf la neexul wala da ngaa gis ni li muy wax moom moo la arrangé wul. Léegi su fekkee ni moom li muy wax arrangé wu la, loolu da nga koy bàyyi ak sa leader, parce que moom wax na ko, nee na par contre waa ji moom moo koy woo di ko jox ay contribution muy liggéey. Kon donc ñoom ñooñu nga xamante ne ni ñoom ñoo fa dem Ñi ngi wax ne waaw, ku ñu wokk ñu xuri la. Dañoo waroon a fexe de def de telle sorte que gars yi daan xeexle Ousmane Sonko ci kaw tali bi musuñu am problème ak journaliste yi. Par contre ñii nga xamante ne ñoo di force de l'ordre yi leen doon attaqué, ñoom lañ doon amal problème. Kon donc kiy liggéey da nga koy bàyyi mu def liggéey comme ni mu waree. Yow la àndal, àndul ak yow, daf lay défendre, défendre la, bàyyi ko mu def liggéeyam, parce que sénégalais yi ñi ngi toog di xaar ku leen jox information. Léegi ki dem nag di cueillir ay information nga agressé ko ndax liggéeyam, wala peut-être su fekkoon dafa ñëw pour leeral ki nga xamante ni mooy sa kili sa nit li mu def, bu boobaa nan la koy leeralee pour askan wi mën ci jariñu? Non seulement yow yaa ngi yàq, mën nga si am sa nit a ngi am problème, mais yow da ngaa nar a dugalaale sa bopp, parce que plainte bii ñuy wax, waa ji gis nañ ko, xàmmee nañ ko, photo yi dem ba léegi mu ngi wër ci réseaux sociaux yi. Bu ñu ko porté plainte, ñu woolu ko, mbaa du gën a am problème moom. Indaaleel ki nga xamante ne
Est-ce que kooku la? Parce que maa ngi gis ñu am ku ñu ci naan xama bun bu Bougane, est-ce que kooku la?
Ah mais loolu la ñu wax.
Ok.
Mais même bu dul moom itam, vidéo yaa ngi ci réseau yi.
Parce que man bi ma déggee ndaw si mu ñu wax ci suba si dañuy mbooloo la, xamuñu kan la, mais daal Bougane la ñuy porter plainte.
Gis ngeen nit
Après ñu seppi ci kenn.
Bougane la ñuy porter plainte parce que moom moo taxoon gars yi génn. Kon donc gis nga nit da ngay am retenue, am fulla ci li ngay def.
D'accord.
Lii moo la tax a jóg, dem gunge sa nit, am soxlawul violation, soxlawul agression, soxlawul leneen ak leneen, te nga bàyyi nit ki mu def liggéeyam comme ni mu waree. Quant à Maty Sarr Niang nag, ñu ngi koy masawu bu baax a baax, te xam ne liggéey bi yombul, noonu lay demee à chaque fois. Mais bon, lépp lu si war rek, comme ñoom am nañ seeni preuve itam, nañu dem fa mbaxane doonee benn rek ñu porter ko plainte.
Mi ngi noonu, xam naa jombul Ngoone Saliou danañ ko am ci takku soo balaa yàgg incha allah. Ñoo ngi koy massawu ak keneen ka moom, keneen ka de ba muy dem rafetoon na lool, mais ginnaaw ko photo yi ma gis bi dee moom du may métti na, mooy xam ne Mati Sarr ñaa. Alaaji, lii la ñu indi, gis naa sax sa xarit démb di xataraayu di leen faral, muy Adama Fall, ndax nee na moom du fekkee fu ñuy bundu xatalee ab journaliste ak di ko dóor. Moo tax nee na lii duma ko nangu kenn. Waaw, taxaw jëlal leen paar wane ni man donte ni ànduma ak ñoom it duma seetaan kuy def loolu journaliste.
Day politique, xam naa ko, Adama Fall.
Day
Day politique rek.
Alaaji.
Nante boobu xeex ba jeex na. Xadaraay yi ci mbedd mi de, Adama xam naa ko.
Ah d'accord, léegi ñëwal ci plainte bi gars yi def contre waa Kër Bougane sans limite.
Waa xam nga lii sax de, ñi ko def, def nañ loo xam ni jàpp naa ni Bougane ci jëmmi boppam, bu fekkee ne nag moom muus na, waru koo neex. Parce que Bougane dafa yor média.
Waaw.
Waa këram di dem di couvrir, di dem ci ay nit.
ak njabootam di dem fu ne.
Te it buñ leen defoon nii it, ñëpp la ña ñëppay taxaw ñaawlu ko.
Dëgg la.
Wax ne lii warut, parce que ay journaliste lañ yoo xam ni dañu jóg ngir dem wuti ci xibaar. Ay journaliste bi daf ñoo contre, kii ñun la àndal ak kii, loolu warut nit ki ngir mu ñëw dal ci kaw kenn. Rawatina nag koo xam ne dañ ne moo tax ñi ànd ak moom sax xamuñu ki ñu àndal kan la. Parce que bu fekkee ne da nga ànd ak nit, nit ki yor média, dafa am yoo xamante ni bi yow waroo ko jëmale ci média sa violence. Waaw, mais nag démb nag dafa mel ni dañu bëggoon a créer attroupement, mais amuñu kuñ ko créer. Boo seetee jéem nañu créer ay kii, mais dafa am yoo xamante ni bi tey ñoom xam naa, xam nga démb topp dafa wax loolu reelu. Gars yi ne bu ñu sànnee lacrymogène, topp na est-ce que jëndaale wut ñaari lacrymogène, bu ñëwee sànni ko bopp.
Ah, ñu la sànni nañ fa lacrymogène.
Lacrymogène seen bopp. Xam nga démb maanaam bëgg nañu yëngal.
Waaw, te am mayuñu Xam nga ñëw na ba ci buntu police di def déclaration.
Mais yëf yi mënut a
Maanaam waa lii est-ce que yoon la?
Loolu lépp c'est pour yëngal la.
Après Modou gars yi duñ ko laal, dañ koy bàyyi ba mu
Maanaam maanaam tapage démb dañ doon def journée pour tapage, pour créer coow, pour ñu ne dafa amoon coow.
Bu ko Gars yi mayuñu leen ko.
Mais vraiment dañoo amut ku ñu coowal, parce que bariwuñu ña ñëw di xool si, bariwuñu. Gis naa benn booy bu ñëw sax ba ne xaw ma ba kenn mooy xaw ma criminel de démb de cafards et des loolu.
Mooy ambulant bi.
Waaw, booy boobu.
Non, moom ki Anta la doon waxal sax.
Waaw, booy boobu sax Anta la doon waxal quoi, da ko xaw ma yar ginaar kii, parce que booy bi sax moom dafay joxaale conseil Anta boo seetee.
Waaw, ne ko bul ànd ak ñii quoi.
Tooñ na ko noonu, mais boo seetee daf ko wax na ko bul ànd ak ñii, parce que yow ndaw nga. Jéem a la xool. Boo seetee Anta war na décoder message boobu, parce que loolu ku mu dajeel nii la rek ci mbedd mi, mu xool ko bëtu ne waroo ànd ak ñii. Comprendre nga? Donc Anta bu fekkente ni bii moom politicien bu fas yéene def carrière la, war nay déglu wax yooyu di jolli noonu ci mbedd mi noonu, parce que loolu mooy boy bi am na ci moom benn sympathie.
Waaw, dëgg la.
Comprendre nga?
Si.
Mais xam na ni ñii dañ ko koy yàqal.
Waaw.
Comprendre?
Si.
Moo tax mu wax loolu quoi, wax na waxam ba noppi ne ko ñun Sonko lañ gëm et cetera. Après gis nga jéem nañu créer foofu coow tamit, waaye doxut.
D'accord, mais foofu Alaaji itamit, est-ce que waa Sans Limite defuñu erreur? Exemple, man su doon man ci sama côté la wala fii ma gis solution, am naa gis ne haine bu waa kër Bougane jàppal sama nit, parce que bu même ci réseaux sociaux yi sax gis nga ñu koy jiiñ ay jigéen buy taxawaaloog lu nekk lañ koy wax ba muy tontonte. Est-ce que Sans Limite bi loolu amee waruñu mën a yebal beneen élément protéger seen élément?
Waaw, xam nga yebal beneen élément am na loo xamante ni pareen saa yi moom ci jëmi boppam peut-être mën na ko bañ a, mën na ko sax bañ a nangu, parce que il faut mu dem affronter, parce que nit ñi tamit dañu war am esprit dépassement. Comprendre nga?
Waaw, mais réew mi tollu foofu nag Alaaji.
Violence, non, violence baaxut. Kenn du régler mbir ak kii. Comprendre nga? Dal ci kaw nit ki et cetera, déedéet, loolu baaxut.
D'accord.
Loolu mooy li nga xamante ni bii tey ñoom moom lañ bëggoon a def quoi. Boo seetee seen coow yi ñu coow yëpp loolu ki te et puis xam naa ne tamit dinañ calculer ne Bougane média la yor. Am na loo xamante ni bii tey ñi ànd ak moom comprendre nañ lan mooy journaliste lu muy liggéey, ñëw nañ pour filmer. Mais nag bu mbooloo mi bari woon du leen naqari. Mais dañu xam ni mbooloo mi bariwut.
Ay Alaaji,
Loolu tamit ci li leen di naqari ci la. Te Sans Limite bu ñu demee dinañ teg image yi commenter.
Ah waaw, lépp la ñuy teg.
Loolu la ñuy bañ. Léegi nag au lieu que léegi Sans Limite léegi ngeen commenter, mbooloo mu bariwut mi ngi mee ngeen commenter après léegi ci seen bopp.
Mais Alaaji, agressé ku la deful dara.
Seen waaw, loolu kay mooy ci kii rek li nga bëggoon amoo ko. Bu fekkoon te ni tey mbooloo mi bari na lool, ñooñu sax la ñuy yaatal pour ñu filmer.
Waaw.
Ah, amu leen lu ngeen wax de, acca leen jël leen nit ñaa ngi nii. Waaw, loolu lañ leen di wax. Fi mu doon dee moom tey moom lii moom leer na. Bu ngeen demee na ngeen ko wax, loolu lañ lay wax. Waaye boo amuti nit doo bëgg koo xam ni doo bëgg nettalikat bu ñëw tamit di nettali.
Non non, loolu moom li nga njëkk a jàngat moo feeñ fële. Maanaam li nga njëkk a leen kii moom gars yi ñoo ko sacrifié parce que Khalifa, Pape Djibril, Anta, Madj, ñooñu ñoo waroon a indi seeni nit ñu fees fa del ñu boole gëm sa bopp.
Non, waaw. Non. Duñ koy indi, buñ koy indi loon bu buñ koy indi loon Bougane bu génnee day nang danaan chef de l'opposition de.
C'est de l'opposition.
Liéey fee lay taxaw ne li ma am ci mbooloo ñi ma gunge, bu ko defee gars yi di weranteeg moom. Gars yi di weranteeg moom, rajoom taxaw ne moo indi nit ñi. Nit ñee ko bëggal boppam seen bopp waaw.
Daa baax na, d'accord. Ayca.